Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak Timis TV ak timisactu.net. Xam ngeen ne nag gàmmu ni ñu ko amalee ci mboolem réew yi nga xam ne mooy réewu jullit yi, amal nañ ko fi ci Medina Baye ci alxemes jàpp aljuma. Bi ñu xëyee nag ci aljuma ji, doxantu nañu fi nga xam ne moo di jumaa ji. Xam ngeen ne am na benn bayal bu nekk foofu boo xam ne marché bu ndaw la, ñu fay jaay nag lépp loo xam ne jëm na ci wàllu kurus, wàllu mbaxana ak lu jëm ci wàllu yére rek dàll. Mbokku awsa yi nga xam ne ñoo jógee ci Niger, Nigéria ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal, Malek yu mel noonu dañu fay nekk, waaye tamit ay doomu Sénégal daje nañu fa ak ñoom, donte melul na mu daan mel, waaye dégg nañu micro ñenn ci ñoom ñoo xam ni ay doomu Sénégal lañu, ñenn ci jaaykat yi nga xam ni ay doomu réew mi lañ nekk foofu te di fa daan seen doole.
Waaw, Touba laa jógee ñëw fii indi fii jàllaa bi fii ci Medina Baye. Waaw, non, man chaque année fii laay ñëw di fi indi jàllaa bi yi.
Noo gisee njaay mi fii ak njënd mi?
Waaw, njaay mi fii ak njënd mi moom ni mu daa demee moom demewu ni ren sax, waaye wax dëgg Yàlla ñi ngi ci jaay ngi jënd, ñaa ngi jënd bu baax. Wax dëgg Yàlla gaa yi ngi sant bu baax, mais ni mu daa demee moom demewu ni, ndax Nigériens yi fi daa ñëw ñoom, parce que njënd mi li ci ëpp ñoo ko daa jënd. Waaw, ren nag Yàlla daa dogal feebar boobu moo tax daa ñëwul. Waaw, loolu daal moo xaw a téye njaay mi, mais nag gaa yi ngi sant bu baax, waaw.
Mu mel ni gàmmu gi day door a jeex, ñu ñaa ngi commencé jënd, mais desandi na de, parce que tamit war nañu.
Waaw, non, affaire bi moom ñu ngi ci rek, ñu ngi ci. Gaa yi ñu ngi jënd, gaa yi moom ñu ngi jënd, ñu ngi jënd, waaw, ñu ngi mos bu baax, waaw, ñu ngi defante de, waaw. Waaw, Moussa Sène la, Moussa Sène, waaw.
Sëñ Daouda Diop mi ngi jógee ba Touba Guy Mbind. Ndeysaan, chaque année dañuy gàmmoo si fii ci Kaolack, waaye nag vraiment wax dëgg Yàlla gàmmoo ren bi wax dëgg Yàlla macha Allah. Ah, ñuy ñaanal xale fi bi fi jógee, suñ borom yokk ay leeram taaf ci barkeem. Ah, ki yan bi tam suñ borom oyofal ko yan bi lool ba mu oyof lool, ba li mu yéenee liggéey mu liggéey ko ak taalibe yi. Wax dëgg Yàlla gàmmu bi neex na lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na ci. Waaw, man damay jaay ay jàllaabi ak ay abaya, loolu laay jaay. Ndeysaan nag gàmmu gi ren wax dëgg Yàlla daan na gën a dox, ndax suñ mbokk awsa yi buñ daan ñëw ki la daan gën a yëngoo, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ñun dañoo amul lu dul lislaam, amuñu ku dul yonent bi. Ñun bu ñuy heure bu ñuy xeex yonent bi di ko ŋaaññi rek, heure boobu lañ gën a gëm Seydina Mohamed, ndax Seydina Mohamed kun bind rek Seydina Mohamed moo la gën. Kon ñun Seydina Mohamed moom lañ gëm, moom la ñuy noyyee, moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee. Di ñaan Medina Baye gii ñu teew, ñu teew fi ay déwéni déwéni déwén, kenn bañ a manqué. Te yow itam sa site bii nga yor, Yàlla suñ borom yokk ko ba bu déwénee boo ñëw mu ne ay siti site, ndax wax dëgg Yàlla li ngay def nii rafet na lool. Di ñaanal suñ mbokk jaaykat yi gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal taalibe yi gàmmu si Yàlla yóbbu leen ci jàmm, liñ fiy sàkku suñ borom yombal leen ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Vraiment wax dëgg Yàlla daal suñu xol sedd na, kontaan nañ. Te këri diine yi niñ gën a jaxasoo, mu demee nekk Tiwaawan, Kaolack, Medina Baye, këri diine yëpp niñ bennoo, wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañ ci lool, ñu ngi koy rafetlu tam wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ànd bi yàgg, Yàlla na ànd bi gën a sax, gën a jëm kanam. Vraiment daal suñu xol sedd na, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko téye ay déwéni déwén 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 te kenn bañ a manqué. Yàlla defal ñu gudd fan ak wér gu yaram, sutura ak xéewal ci barkeb Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ñoo ngi siyaar ahlu muslimin gépp. Man sëñ bi, man Touba laa jóge ñëw jaay si fii, waaw.
Yàgg nga di jaay si?
Waaw, xaw nañ fee yàgg di jaay si de. Ñun dañ fee nekkoon nag, man fii laa nekkoon. Waaw, Kaolack laa nekkoon, presque des naa fi 19 ans. Waaw, yéen léegi nag dama déménagé wu dem Touba, léegi foofu laa nekk, mais su gàmmu jotee nag damay ñëw gàmmu si.
Noo gis njaayum gàmmu yi?
Njaayam gàmmu mi sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla suñu borom, ndax ñun moom Kaolack moom yàgg nañ fi quoi, te Médina moom boo fi ñëwee xam ne ki fi tëdd liggéeyal na suñu borom ba suñu borom defal ko lii mu ko defal. Waaw, njaay mi sant Yàlla, ndax ñoo ngi fi dàq li suñu wërsëg di ko fi am. Kon ñooy sant lu muy néew ak tuuti, ñoo ngi koy sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla suñu borom. Waaw, macha Allah daal. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi jaay lii suñu wërsëg, wax dëgg Yàlla macha Allah moom, wax dëgg Yàlla ñoo ngi jaay. Jàllaa bi am na yuy jar 5000, am na près de corps yi jar 8000, amul prix daal. Am na yoo xam ne 10 000 lay jar, ça dépend daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Te it ñoo ngi ñaaxaat ahlu muslimin gépp. Il faut nu sànni benn message parce que jamono ji ku ne xam na ne li passé dafa xat ci jullit ñi, tëj jàkka yi, tëj ba tëj, tëj ba tëj barabu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon guddig yonent bi tey jii ak màggalu Serigne Touba gi passé fexte la ci jullit ñëpp. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom gën noo kàttanal, gën noo dëgëral ba seytaane bañ a man ci ñun dara, ci ñun jullit ñi. Ñoo ngi métti lu li fi jaar nag lépp, kartaas yi ñuy def ak yooyu yëpp métti nanu, waaye nan xam na ñun ay jullit lan. Waaw, ñoo ngi ñaanal jullit ñëpp bisub Seydina Muhammad bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sama xol daa sedd ndax biig bi ma taxawee fii xool mbooloo mi foo sànni mbaatu mu takk, ñu ne guddik Seydina Mohamed la. Ñun Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam rek lan am, rawatina man mi nga xam ne Seexul Xaddim lan ma tudde, te léppam Serigne Touba, léppam si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Kon bég nañ ci yow, yow mii, Yàlla na sit bi yokk ba yëg ko ci barke Sëñ Bamba. Bég nañ daal, bég nañ, waaw.
Yande Diouf, maa ngi jóge Touba mais Dakar laa dëkk. Mais man ay kurus laay jaay, moom laay jaay, njalabaan laay jaay, jaay ay kurus, carte d'identité Baye Niass yi, chaîne Baye Niass yi, waaw. Waaw, bii mooy 13 at ma ñëw fi di jaay. Jënd mi fii moom macha Allah, dañ doon jënd. Aw say dañ doon jógee Niger di jënd kurus yi, ñoom ñoo tax ñu di ko indi. Mais bii yoon corona bee tax aw say ñëw ñu liggéey bi taxaw, mais macha Allah dañ doon ñëw di jënd kurus yi. Waaw, dañ doon jënd en gros parce que ñun dañ doon indi ay njëgu 100 000, bu ñu ñëwee ñu jaay leen ko en gros, douzaine 2500, ñu yóbbu seen dëkk yi dem jaay jiwaat. Waaw, sant Yàlla, macha Allah, comme fekkee nañ ko, macha Allah. Mu ne ko macha Allah. Waaw, li ma jotoon a indi dama koo wàññi, waaw. Waaw, des na nag macha Allah, ndax ñetti saako kurus mi ngi nii ci biir, moom laa dese. Waaw, ci kàttanu Yàlla maa ngi fas yéene nekk ba gàmmuwaat incha Allah. Waaw, ci kàttanu sunu borom. Yande Diouf la, waaw.
Lii daal mooy reportage bi nga xam ne amaloon nañ ko ci fi nga xam ne moo di Medina Baye, gàmmu 2020. Timis TV, timisactu.net, groupe Timis Média di leen jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi. MTN sa Ahmed Tidiane Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal, moo doon suñu njaatige foofu, waaye Abdou Salam Thiam ak comité d'organisation ñu ngi leen di gërëm, Abdoulaye Ndiaye, Farmata Seydi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ci turu groupe Timis Média, di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ñu yàgg koy fekkee te di ko tal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كذا الملكوت برام كونك لا إله إلا الله لا إله يهيم في جبروت كذا الملكوت برام كونك لا إله إلا الله لا إله يهيم في جبروت كذا الملكوت برام كونك لا إله إلا الله لا إله برهما يهيم في جبروت كذا الملكوت برام كونك لا.